Salaamaaleykum cher internaute bu Univers Info TV, comme ni ñu koy waxee saa su ne, mbégte lay doon, contentement di def loo xam ne tey jii dañuy dem di seet si ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk célébrité. Tey nag ki ñu seet si, ce n'est plus la peine ñu koy présenter, mais plutôt dañuy ñëw fekk ko fi nga xam ne moo di këram, waxtaan ak moom, fas yéene waxtaan ak moom nag lépp loo xam ni muur na ci showbiz bi ak li nga xam ne moom la musique sénégalaise di doxee. Ñu fas yéene ko waxtaan ak ki nga xam ni moo di Pendo Guissé. Sans plus tarder, dama koy jox mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di xuus mën a jàll ci waxtaan bi. Salaamaaleykum Pendo.
Maaleykum salaam, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Info TV, di nuyu seen internet yi, mbokk internet Info TV, Univers, waa Univers. Donc maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di sangu-sang yi, di sant sama wasila Serigne Babacar Sy Malick Njoogu Faama si di faagay dem ci jawaar, di wax asalaamaaleykum yéen ñëpp.
Pendo, tey ñu daal di ñëw fii sa kër, fas yéene waxtaan ak yow. Waxtaan bi nag du tënk lu dul ci li nga xam ne moo di showbiz ak li nga xam ne moom la milieu bi di doxee. Sans plus tarder nag, li nga xam ne instant bi nii moo nekk ci di lëmbe showbiz bi, bokk na ci coow lu Sidi Diop ak Wally Ballago Seck. Te bu ñu waxee Tata Pendo yàgg na ci art bi, moom nekk na nit koo xam ne mën na ko analyser à 100%.
Waaw, Sidi Diop ak Wally nag problème amu fa, fekk nit ñi ñoo am problème, mais ñoom amuñu problème, parce que ki am problème mooy ki nga xam ne da ngeen di dajee wala ngeen bokk fréquentation, du dëgg. Sidi mi ngi ci waaram di ko dox, Wally ngi ci waaram di ko dox, magam la, Wally Sidi rakkam la. Donc man foofu gisuma fa problème. Problème mooy ñoo xam ne peut-être daje nañu fenn sax ñu xeex fa, wala ñu daje fenn, wala ñu sànnante ay wax wala dara, mais loolu yëpp amul. Kon man gisuma problème, waaw.
Tey nag boo xoolee vidéo bi gën a marqué doomu aadama yi mooy bi nga xam ni Banaya mi ngi koy taxaw di ko def, di ci jooy, di ci jooy jooy yoo xam ne tey ku nekk jigéen rek loolu daf lay touché, parce que mi ngi naan: "Yërëm leen ma, bàyyi leen di saaga sama yaay."
Ndeysaan, loolu bi ko ñëpp gisee rek moo dawal yaramu ñëpp nag, parce que nag nit ku nekk sañ nga wax li nga sentir, du dëgg. Donc moom moo xooloon ba muy dem di feccali Sidi, parce que c'était pas du woon sax ay wax, parce que peut-être li mu nekk ci Wally Seck la. Ndeye Ndiaye Banaya bu yeewu woon tey ñu ne Rihanna moo ko soxla, wala keneen kii nu mu tudd sax, ku rafet ki.
Beyoncé.
Beyoncé. Bu ñu jékki-jékki woon mu fecc ba feccam war a yegg foofu, bu ko Beyoncé jëlee dañ naan tekki na, du dëgg. Bu fekkoon tey Yàlla da ko dogalal rek, ku mel ne sama waaja tubarkalla borom États-Unis jëloon ko boole kook Rihanna wala boole kook Beyoncé mu di ko feccal. Damay wax rek de, waxuma sax lëmbal, parce que lëmbal yi ñuy lëmbal moom la américain yi di lëmbal, xëy na tempo yee bokkul ak rythme bi ak daaneel yi. Mais tey bu ko Rihanna jëloon wala Beyoncé, dañ naan yii Ndeye Ndiaye tekki na. Donc presse bi yëpp dañuy bind Ndeye Ndiaye tekki na, àddina bi yëpp ne Ndeye Ndiaye tekki na. Bu ñu demee ba Beyoncé di ko feccal, xam nga li ma wax, est-ce que Kon du doon problème.
Bu baax.
Mais le fait que mu jóge si Sidi dem ci Wally, il faut que problème am. Mais loolu man gisuma ci problème. Wax naa ko démb, je pense amul problème. Sénégal li fi nekk ci ay lëmbalkat du ñu jeex. Am na ñu Ndeye Ndiaye jiitu ci fecc mi, am na ñu ko jiitu ci fecc mi. Su Ndeye Ndiaye demee, Sidi danaan yóot keneen tegaat ko ci place Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye dem fenn dem loolu kese la. Kenn day dugg, kenn génn, noonu dong la. Te life bi noonu lay doxee, parce que kenn ku ne am na foo nekkoon. Man mii avant maa def sama yëfi bopp, am na fu ma nekkoon, la ma fa jëlee duma ko wax. Est-ce que comprendre nga? Ku nekk am na foo nekkoon, la la fa jëlee mënuloo ko wax. Kon Ndeye Ndiaye bu mu jógee ci Sidi Diop ñu bëgg koo ñaawal, la ko fa jëlee moom dong ko xam. Parce que des fois nit ki mënuñu wax ci ginnaaw, ci kanamu, ci ginnaaw Ndeye Ndiaye. Mais Ndeye Ndiaye boo leen demee ngeen seeti ko, mu toog calmement wax li nga xam ni moo ko fa jëlee, parce que wax na leen ne leen ba ma dalee seetlu ne maa ngi fi commencé xat. Gis nga des fois nit yi du Sidi dafa xuloog Ndeye Ndiaye, da ko saaga wala da ko def da du loolu. Dafay am benn moment boo xam ne gis nga nit foo matoon kilo, boo demee ba sentir na yow, waxuma Ndeye Ndiaye moo fa mat kilo de, man damay joxe exemple ne tey man TFM bee ma ne nekk ci émission Kakatar mat fa kilo, su ma demee ba xam ni maa ngi faak genn waa liibar mbaa ma mat fa liibar, damay génn dem saa ñu dàq ma. Man Penda Guissé maa wax lii, du dëgg. Fu nit mën a ne ci àddina, lii leçon la pour tout le monde. Fu nit mën a ne ci àddina, foo dem ba mat fa kilo, boo demee ba yow am personne nga sentir na sa bopp yaa ngi fi mat xaaju genn waa liibar mbaa liibar, da ngay dem ci lu mu mën a doon nag, ci xaritoo, ci sëy, ci fecc, ci groupe, Ci àndandoo ak lu mu mën a doon. Foo mat kilo, boo demee ba mat fa genn xaaju genn waa liibar mbaa genn waa liibar, sentir too fa sa bopp, génnal nga dem seeti leneen. Am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur. Ndey Njaay na ànd ak yàlla te dem, Sidi gëm yàlla te jëlaat keneen. Foofu lañ slogan bi loolu la. Ndey Njaay na ànd ak yàlla te dem, Sidi gëm yàlla jëlaat keneen teg ko fa. Lii du polémique. Sénégalais ñoo bëgg ay wax yu ñuy waxaat di ko waxaat ba pare di ko si def yu ko metti. Ñi ñuy tuddee ko wor du wor, parce que Ndey Njaay nee na Sidi soo waxee ma wax, kon la ñu war a waxante ñoom ñaar la. Nan ko gérer. Man du ma dugg ba foofu yëpp, dafay sori. Man daal génn na, man nit ñi koy ñi asarné wu ci moom laa wax ne nañ ko bàyyi, parce que kuy jali jooy yaa xam la ngay jooy. Xol xasar na te wokkee su ko baaraam jotu ko. Nit ki la ko naqari ba mu wax, yow mi nga xam ne sa yoon nekku ci, nga dem toogee ne man am naa ci sax as tuut, ndax jot naa wax ak Ndeye Ndiaye téléphone. Du dëgg? Kon man suis prêt pour wax, mais am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci, def nga wor, da nga war Sidi, da nga war Sidi. Et alors? Parce que pour lan ba lan moo xew? Sidi Diop àdduna du yàgg ba mu génn wax. Fecc kat sama si man la nekkoon, sama doom la woon, mais dem na ba gis sentirul tout sama bopp ci man, génn na dem na yoonam, c'est tout. Du dëgg? Loolu kese la. Donc loolu mënoon nañ ko gérer ñoom sax, que Ndeye Ndiaye avant muy génn, ndax feccal na ko pare doo ko bàyyi. Kon peut-être la naqari Ndeye Ndiaye, nañ ko dem laaji Ndeye Ndiaye. Mais man nit yi siy wax te seen yoon nekk si di ko wax ay wax yu ñaaw, loolu laa wax dina nañ ko arrêté. Fii laa nekkoon, jóge naa fa, dem naa fee, loolu amatul ay wax. Fii kenn ku ne am na foo jóge. Sidi Diop moom am na fu mu jóge, am na fu mu jaar. Sidi jaar na suñu kër ñun, di ànd ak sama rakk bu tudd Jibi Gise. Sidi Diop laa wax, jaar na suñu kër. Jour bi Salam Diallo bëggee ku ko aw, man mii la woo ne ma damaa bëgg ku ma aw tey, damay tëgg soirée Nirvana. Boobu Nirvana baa ngi fii route Almadi. Man ko gis naa benn xale buy ànd ak sama rakk bi Sidi Diop, yor naa vidéo bi, vidéo baa ngi fi, bi muy woy Penda sa yaay dalaa ñaanal. Sidi Diop la gën a xam sama yaay nu mu tudd. Du dëgg? Àndoon naag Jibi sama rakk. Léegi dem na ba taawam mayetu ko muy ànd ak Jibi sama rakk. Waa léegi Jibi moom bu gàttee xalaat dina ne Sidi Diop daf maa war. Est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax? Pour wan la exemple, nit yi day am benn moment Sidi du talati yii ñamu doon àndal dootul ànd ak ñoom. Loolu daf ma dal man. Am na ñoo xam ne maa ngi doon ànd ak ñoom, comprendre nga, ñuy ambiance di kaf di fo di reetaan. Day am benn moment boo xam ne liggéey bi daf may tënk ba dootuma mën naa sax fàttewu ma leen, parce que ñooñu samay xaritu benn bakken lañ. Man aw may àndandoo, ay xarit la am. Mais Sidi Diop tey suñu biir kër la nekkoon, man mii di wax ak yow, barki Seydina Muhammad laa la waatal. Waa léegi dem na bu moo ànd ak sama rakk, dem na ba léegi temps mayetu ko fi mu toll moom ci musique, mayetu ko mu ànd ak Jibi sama rakk. Waa léegi Jibi bu ko neexee du na si daf maa war. Salam Diallo bi mu ko soxlaa, man maa woo Jibi sama rakk ne ko: "Allo Jibi, Salam Diallo dafa soxla kenn ku koy aw, te gis naa ngay ànd ak benn xale buy way." Munu ma: "Ah booy Sidi." Jibi nii la ma ko waxee: "Booy Sidi, xaaral ma woo ko." Man ko: "Jox ma numéro." Mu jox ma numéro, man maa ko woowal sama bopp. Barki Serigne Babacar Sy Malick, Serigne Babacar rek laa gëm. Su ma naree fenn, fii ma tëdd, fii ma taxaw, yàlla na samay bàmmeel. Ma ne ko: "Allo, na nga def?" Munu ma: "Ça va." Ma ko: "Yow la xaritu Jibi bi way?" Munu ma: "Waaw." Ma ne ko: "Salam Diallo dina la woo léegi, dafa bëgg ku ko aw." Man mii maa jox numéro Salam Diallo boobu noonu, te Jibi sama rak. Te kaay ma wax la, kenn du fenal kuy dund, ku dee rek a neex a fenal ci mim réew. Te Jibi sama rakk a ngi dund, Sidi mi ngi dund, Salam Diallo mi ngi dund. Salam Diallo man moom moo ne ma Nirvana la. Ma jël numéro Sidi jox ko Sidi. Sidi suñu kër la nekkoon.
Mais genre yi wax yooyu noonu, Sidi moom tout le temps da ciy nekk ay genre affaire de xuloo, ay tout le temps que dama wor, parce que boo xoolee Banaya mi ngi naan dafay recevoir ay message wala ay yenn menaces yoo xam ne moom day leer ne que ay nit ñoo yónnee pour mu def loolu.
Waaw, yooyu sax jaru ko, yooyu yëpp sax jaru ko. Gis nga, di yónnee di xool, di yónnee di kii, xam nga jaru ko. Ñoom ñëpp benn la ñu woon. Gis nga, muy Ndeye Ndiaye Banaya, muy Sidi Diop, muy ñene ca biir Sidi Diop, ñoom ñëpp kenn ku ne na nga seet sa digganteeg yàlla, na nga seet sa digganteeg démb bi ngeen nekkee mu neex. Xam nga ne Ndiaye wax na ko ci biir wax ji, nee na njàpp njëkk a daw. Kon yooyu mën naa ñàkk seen diggante. Nanu bàyyi way di gaaru waalante. Way da ngay way nga tàllal fii ko nga fii ñëpp a dégg olof, loo wax nit ñi xam nan ko. Li sama xarit ba jaasu sare naan loo xasa wax sax ma xas koo yeggale, ma far koo yeggale. Olof boobu ci moom laa ko déggee. Dafa dégg ba danaan la bu boo xawee wax sax ma xaw koo yeggale. Sénégal fii nii yooyu jaru ko, parce que àndoon ngeen démb. Sidi Diop taxaw na way Ndeye Ndiaye démb, Ndeye Ndiaye taxaw na feccal Sidi démb. Kon dem bi mu dem nii dafa war a dem, mu dem dafa jot na. Sidi jàpp ne jot na, dafa am loo xam ne dafa jot. Sidi am na ñu ma àndaloon démb, àndatul ak ñoom tey. Kër Jeene ba Fall la jóge, jaar na kër Jibi Gise, jaar na kër ñoom Ndeye Gueye. Kon foofu noonu yëpp amatul temps wu dem fa. Kon na jàpp ni ñooñ tamit bu ñu xalaatee ne Sidi def ñoo war, day metti. Ku ne na nga xool War amu fi. War a dem dem la, heure bee jot mu dem, gis na leneen mu dem. Man gisuma ci problème ak polémique, man gisuma ko, gisuma loolu. Dama war a dem, ma dem. Fii kenn ku ne gis nga fi télé yi, mercato yi ni mu fi demee. Da ngay gis kii nekk si télé bi ba mu nekk instant bi. Ñaat nit ñoo jóge Walfadjri dem Sen TV? Ñaat nit ñoo jóge woon 2S dem TFM? Est-ce que comprendre li ma bëgg a wax? Donc loolu dafay nekk loo xam ne Sénégal dañoo bëgg di polémique si benn affaire, te man je me suis dit que jarul polémique. Sidi na xool la ko Ndeye Ndiaye defal démb, Ndeye Ndiaye xool la ko Sidi defal démb. Bu kenn ñaawal dara, bu kenn yóbbante ay wax, bu kenn wax, ndax wax ji dafa bari. Am na ci yu ñaaw yoo xam ne yooyu rafetul ci góor sax, waxantuma la ak jigéen. Jaru ko. Sidi na jàpp wax ja mu waxoon, Ndeye Ndiaye sama doom la, jàppale leen ko, teg ko loxo mu dem. Na nekk na sax ci loolu. Ndeye Ndiaye tamit jàpp ni fa ma jóge, yaa ngi dégg, duma leen xarab, ndax boo xarabee fa nga jóge, fa nga jëm duñ la nawloo. Waaye ndey boobaak tey gisuma ko mu xarab fa mu jóge, moo tax fa mu jóge, fa mu jëm, fa mu jóge, moo tax fa mu jëm mën nañ ko nawloo. Ku ne man tey bi ma jógee seen TV mu du ma wax wax bu ñaaw, kon du ma dugg TFM am déet. Kenn ku ne fa nga jóge, bul xarab fa nga jóge, ndax boo ko defee dafa mel ni tey nga takk jabar. Supposons tey nga takk jabar, sa aawa toog nga yàq sa ñaareel ba mu yàqu yaxeet, mbaa sa ñaareel toog nga yàq sa ñetteel ba mu yàqu yaxeet. Su ko keneen ki déggee te waroon a dugg, du dugg. Noonu laa leen koy misaale pour ñu xam ko. Àdduna bi dara jaru fi ñaaw. Dafa nekkoon ci man di fecc, dem nga ba sentir tooma, dem nga sa yoon na tàllal fii dina yóotu beneen fecc kat. Sénégal xale yi fi nekk di lëmbal ak ñoo bari. Waa xam man nday dafa bari feeling, dëgg neexul nag. Boobu muy def nii, boobu moom xaw ma lu mu wundu nag, jaral na maa dem ba soirée ba seetaani ko. Loolu noonu muy def nii léegi xaw ma lu mu xewle. Waaw, mais lëmbalkat yi bari nañ fi de. Ñoom kajaa ñi ngi fi. Kajaa bi am na kajaa bu mën a lëmbal ci xale yi. Barki Sëriñ Babacar, xale yu bare ngi lëmbal. Ñoom Fassar, xale yaa ngi lëmbal lu mel ni jàmm. Sii dina yóotu keneen rek teg ko fa. Nday dem na fee rek, sii di indi na kii, wax ji jeex. Sii di itam va à l'école walla.
Ba pare fi nga xam ne foofu la dal muy Faramareen, nee naa la kooku gars yi dañ ko naan président, son excellence.
Waaw, boobu di laa dégg fan yi son excellence. Man de xam man nag maa ci maa amagul poste, parce que man comprendre ma dara. Waale, est-ce que doo ma jox ministre de la jeunesse? Déedéet, ministre de la culture.
Waaw.
Ministre de la culture bu Waali dama koy jox, parce que man Omaro li muy fale yëpp man falaguma. Man loolu ma jaaxal, man xamaguma ban poste laa ci yore. Lii jaaxalu la?
Jaaxal na ma.
Man mii xamaguma ban poste laa ci yore. Mais man nag Yàlla dimbali na ma ba ragaluma féete, ndax man moomi sekk ma dugal. Man moomi mooy suma xarit. Waali xam ni magam daf maa bëgg lool, Waali bëgg ma. Man waxuma faramaareen, waxuma farama kii, mais man waa kër Kiné Diouf fa laa bokk. Du dëgg?
Dëgg la.
Man bokk, waxuma musique de, musique ñëpp samay xarit lañu. Mais dama ne man dama bokk ak ñoom. Musoo ko xam, musoo xam dama bokk ak ñoom Waali.
Déedéet.
Si.
Pour ñi lay seetaan rek nga leeral.
Pour ñi may seetaan, dama bokk ak ñoom Waali, maa la wax li.
Ci nan ngeen bokkee?
Ah, bokk rek. Yaayam Kiné la tudd, sama yaay tudd Kiné. Lii moo ñu boole.
Léegi Banaya dal foofu ba pare, ci biir dal bi mu daal koy offrir li nga xam ne moo di oto.
Lu rafet, lu ñëpp rafetlu, ndax gis nga nit bu jógee fenn coow li bari, danga koy sagal. Waali dafa sagal Ndey Njaay. Yàlla mën naa dogal sax suba mu dem ci Sidi, waaye Waali ni mu toll rek la jëfee. Dama lay wax, baax yomb na demee dëkk jaa jafe. Ku nekk ak sa wërsëg tam. Na nit ñi xam ne jógewul ci Sidi mu may ko oto de. Oto boobu moo waroon a dugg jour boobu ci loxo Ndey Njaay. Barki Serigne Babacar Sy Malick, Serigne Babacar bi dama bëgg ba muy filmer di ko jëlaale. Alaaji Malick rek laa gëm. Jour boobu oto bi dalee ci loxo Ndey Njaay, mënu woon def lu dul directement. Oto boobu Yàlla moo ko dogal mu da war a dem directement ci Ndey Njaay, mënu woon jàdd feneen. Wërsëgam la. Nit mën ngaa def ci Waali 30 ans te doo am oto, waaye booba dem wërsëgu Ndey Njaay la. Man damay wax ne nit bu xëyee yor am 4000, na xam ne lii la waroon a lekk ci journée bi. Ndey Njaay la mu def, deful defal la mu def ca Waali. Nit def na fa lu ëpp loolu ca Waali te amoo oto. Waaye nañu xam ne ci Yàlla la jóge direct. Oto boobu oto Ndey Njaay la woon, du dara moo tax mu am ko, wërsëgam la. Man fa laa ko teg. Te Waali jikkoom la def. Waali dama lay wax, nit ku baax la. Man artistes yi yëpp samay xarit lañu. Te soo ma laajoon léegi si Viviane Ndour, ma wax la ci xar-xaru docc, sama xarita. Viviane sama xarit la, nit ku baax la. Xam nga lu tax nit ñi yi fi Viviane yu ci bari ma di ñu ma ciy gis, lu mu def def ma ciy boole. Viviane buy tëgg soirée sax dama war a def vidéo man par force.
Par la force daf ma cee boole. Du dëgg.
Dëgg la. Tey bu ñu xamee Pendo, dañ koy xam ci man je me dis man ci nit koo xam ne dafa dëggu, nit koo xam da nga koy xool xam ni kii li muy wax daf ko am fu mu ko teg. Ndax boo xoolee li ngeen xam ne moom ngeen defoon bi passé di seen concours togg bi, jubóole nañ ñu bari te gisuñu ci Pendo ñu jubóole ko ak kenn.
Waaw, man nag ñoom ña fa nekkoon ñëpp, tubarkaal masala, samay rakk la ñu xaman, xam naa leen nii parce que jour boobu laa leen doog a gis. Ndikko jour boobu laa koy doog gis. Maam Ndiaye Savon jour boobu laa koy doog gis. Mami Cobra jour boobu laa koy doog gis. Si Kelaw bi daal laa xam ne ak Aji Maas bari na lu ma leen doon gis, mais ñoom jour boobu laa leen doog gis. Donc dëgg boobu nag ñuy wax ne man dama wax ne Yàlla dafa ne bàyyi fen moo gën julli. Yàlla moo ko xawma, yonent bi moo ko wax. Ñu ne yonent bi li mu gën a bañ, dañ ko ndax julli dina sàcc? Mu ne waaw. Ndax julli dina njaaloo? Mu ne waaw. Ndax julli dina fen? Mu ne bërit jug ñu jullit du fen, jullit du fen, jullit du fen, jullit du fen. Wax boobu noonu nag, jànguma alxuraan lu bari de, munuma tëj kaamil de, waaye loolu xam naa ko ci li Yàlla wax ak yonentem bi sedd. Mu ne bàyyi fen moo gën julli. Nga dëkkee di jug dugg ci jumaa ji di julli, te heure boo jullee ba pare yaa ngi fen lu toll ne la nga julli, jaru ko. Ma xamee loolu laa ne man bu ma toogee war a fen, su ma fenee naa am, su ma waxee dëgg naa am, ma wax dëgg te am moo ma ko gënal. Li artistes yi di bari Sénégal yëpp, su ma la waxee kenn ku ne link bi ma boole yow, góor ñi sax laa gën a mën a defanteel que jigéen ñi. Samay xarit lañ. Pape Diouf, Pape Diouf mii way sama xarit la, jabaram sama xarit la, Bébé Bass kooku damaa bokk sax seen héritage te dëkk bokkuma ak moom dara, sama xarit la.
Tey est-ce que dëgg boobu noonu facile na ci artiste? Parce que bëriwul, ndax milieu showbiz bi dañ naan du talent mais plutôt talent.
Non, man nag awma kalan. Man fi may gisee awma kalan. Xam nga lu ma am? Ku ma boole sa bopp ma bokk ci ko, ba ma ci boolewul radawee. Man benn gisee dama part personnel laa wax. Ñi ma dugal seen biir daal, lu nu xewle woo ma, lu ñuy def boole ma ca, ñooñ seen yëf dinaa ci takk rip. Waaye boo xewlee boo woole woo ma ci, Alaaji Maalik xam na ne boo deewee sax duma la jaale si. Soo amee ku dee seen koñ wala sa mbokk du non non non. Man nag moom kaay ma wax la, man lépp lu ma bëgg a wax dama koy wax nii ci digg bi mu tege. Man loo ma boole ma bokk ci, loo ma boole wul bokk ma ci. Boo gisee Wally Seck lu mu laax ma bokk ci sunguf sax, moom mi su ma woowul Kiné Diouf moo may woo. Yàlla dëgg ba Yàlla bëgg dëgg. Boo xewlee bu te xewlee dañ may indi. Bi mu génnee singalam bi, CD bi ak kele bi dañ ma ko indil ba sama buntu kër. Pape Diouf bi mu génnee son bi, Bébé Bass moo ma ko sotti lépp ba mu jeex tàkk sama téléphone, parce que xam na ne léegi lépp si téléphone la ne. Kele Wally baa ngi sama oto. Son wu Pape Diouf yëpp mi ngi sama oto, mais mi ngi sama téléphone. Kon ñoom boole nañ ma si. Viviane bu génnee daf may jox ma déglu. Est-ce que comprends nga li ma bëgg a wax? Momo Dieng su génnee daf may jox. Man awma xaar ma Yàlla ak benn artiste ci àdduna. Man awma kalan, ndax ak kër gi nga toog nii, man mii maa koy fay. Man gise aliment bo man mii maa koy fay ci ndimbalu sama ay xarit ak sama ñàkk. Est-ce que may dégg? Li may lekk jógewul ci benn poosu artiste. Weer du dee ba artiste ne ma daggal naa la sa reer, déedéet. Damay dajeeg ñoom kay mbaa ñu toog ba mu neex leen, ñu xam ne sama xarit bi kat gis naa ko gis, xaaral ma jox ko dara, ñu may ma, ñu may ma te Yàlla tax, te duma leen ko ñaani ndax forcé wu ma kenn dara. Du dëgg, ñu teral ma ko. Mais man li may liggéey, ñaq bi may ñaq moom laay dundee. Kon benn artiste du ma def loo kalan, munu ma sax kalan. Man xanaa gisoo du may foo. Su nga li Gambie di wax, du ma dee foo. Man du ma dee kaf, du ma dee foo. Man lu ma wax dëgg la ci man. Benn artiste du ma kalan loo. Ku soirée ma dem fa takk fa rib. Bu Sidi laa musta dem te dama amul sensu dem. Mooy heure bu ma waajee du ma dem. Musuma dem soirée Sidi Diop. Wóor na Yàlla bëgg naa dem nag, ndax dafa mën a way. Lu waay gàtt gàtt dégg-dégg déglu naa ko, dafa mën a way. Yàllaa bëgg dëgg. Gis nga ku dee ak sa bàmmeel.
Dëggantaan. Tey jii tamit ñu am benn coow boo xam ne.
Tey.
Ñu ngi koy souligner ci diggante ki nga xam ne moo di.
Coow amaan na tey.
Moo Non, moo diggante Cheikh Sarr ak ki nga xam ne moo di Demba Guissé ci ay wax yu
Loolu moom romb na, loolu moom romb na moom, loolu moom romb na moom. Loolu moom man pour man sax tey jii nga wax ay coow.
Mais cas bi la.
Non, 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 loolu du ko ay tam. Cheikh Sarr peut-être dafa mook Demba dañoo réeroo rek, mais xuloowuñu. Dañoo réeroo rek, dañoo gisante wul rek waaw.
Xam nga ki nga xam ne moo di Demba, dañ ko mës a gis ci genre wax yooyu.
Dem moom du wax yooyu. Gis nga bi loolu amee, bugguma ci woon sax wax, dinaa si wax, mais dama woon Cheikh Sarr ci saa si, parce que nag lu dagg lu ne morom ba lay fekk. Fi may gis nii, mën naa xuloog Demba léegi léegi nii de, waaye kenn du xuloog Demba de. Waaw, Sama rakk la, mais moom ak Cheikh Sarr, man je me suis dit que réeroo la rek ñoom ñaar. Ñoom ñaar peut-être bu ñu gisantee dinañ wax, ndax Cheikh sama xarit la man. Te comme Demba sama rakk la, Cheikh sama xarit la, Cheikh dina xool ci loolu ba woo sama rakk rek ñu waxtaan ñoom ñaar, du dëkk. Loolu kese la, àdduna yàggul. Waaw.
Ba pare, li nga xam ne moo nekkoon coowal ci kii bi, concours bi, dañuy faral di wax ni que Pendo dafa mag la, moo tax muy agir, que li muy juum du bari, wala soit day xam ni muy dundee.
Na billaay naa am 500 ans, yàlla na ma yàlla dimbali ci mag la biñ may wax noonu, yàlla na ma yàlla may ma am 120 at ak képp ku ma ko yéene, yàlla na ma ko yàlla may ci barke Serigne Babacar. Du mag, xam nga lan la, dama leen a jiitu ñoom ñu ma doon concoural, peut-être xam nañ leen nii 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 nii, mais si liñ doon def yëpp, man dama doon liggéey télé, te li ma doon liggéey togg la woon. Ba pare concentration dafa baax ci doomu aadama. Ñoom ambiance bi da leen a emporté que man li ma doon def moom concentration bi laa ci jiitaloon. Ñoom ambiance bi moo leen ci neexoon. Comprendre nga? Donc loolu woon te foo kese la woon ak ree, mais ci biir foo bi ak ree bi dañuy wone ne kat ay jigéen lañu, suñu biir kër yi dañuy togg.
Mais Mame Ndiaye nee na comme ni ñu juboolee noonu la ñu juboolee Pendo, mais Pendo daf ñoo gën a mag, ci suuf lañ ko defee.
Kan lañ ma jubooleel?
Maanaam ñoom, xam nga dañoo wax seeni tur, ñu juboole leen, ñu boole diw ak diw moom, ndax moom ñu dañ ko juboole en direct, mais Mame Ndiaye dafay wax ni que Pendo bu leen wax ni que moom rek lañ fa juboole, soit juboole nañ ko, mais daf ñoo gën a nekk mag, ay mbiram du siiw.
Man kan lañ ma juboole yëguma ko foofu de. Bu dee juboole lu fa yow, kooku dafa neex kaay maam dala ko waxee noonu pour dafa neex. Maam Ndiaye dafa neex. Jour boobu man kuñ ma jubooleel man Penda Guissé, ah man de Serigne Babacar yi sama Serigne, su ma ci xasee waat ba pare lu mu doon ma lekk ko. Alaaji Maalik rek laa gëm. Man jour boobu gisuma fa kenn kuñ ma fa jubooleel, ndax xuloo ma fa woon ak kenn. Maam da lay nax rek foofu dal day foo.
Est-ce que yow tamit nekkoo doon dox ay jéego pour ñoom ñu juboo seen biir?
Non, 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 du woon jéego, parce que dama gis ne Ticket du noonu woon wax ak Adji Mass, du dëgg. Ay ñoom Ticket doon woon wax ak Maam Ndiaye, loolu kese la woon. Ñu jubóole leen, wax wax bu rafet mu jeex, loolu kese fa te loolu foofu la yema. Après ñoom te gëm naa ni ah ci li ma yaakaar dootuñu xuloo waat, ndax kenn ku ne ñam nga sa morom. Xam nga ku wéet ku ñam jëw xam ne ku ñam jàkkaarloo xam ne jëw a gën a neex, du dëgg. Xam nga ngay jàkkaarloog nit nga waxanteeg moom faas ngeen defante ko, nga jëw ko da ko gën a neex. Mais ñoom seen biir ay mag lañu, xam nañu ñoom bu weesoo kaf bi nag kaay ñoom ñëpp xamante nañ, ñun ñëpp Pikine lañ juddoo. Maam dalay nax rek.
Mais Bijou moom, boo xoolee initiative bi nekk na initiative boo xam dafa rafet, ndax lu bari am ngeen ci lu ngeen ci récolté, ndax am ngeen ci ay dons, am ngeen ci jàmm ji, am ngeen ci tamit visibilité bi, te pourtant tout le temps nit ñi duñu adressé loolu li nga xam ne moo di Bijou, dañ naan dafa ñàkk kersa, dafa bëri xët-xët affaire.
Moom laa lay wax na la yàlla mooy àtte ñaar ñu xeexul. Géej gi bu yëngoo, dex gi yëngu, nga war a xam ni bokkuñu, yënguwuñ. Xam nga dañ doon wax Bijou dafa ñàkk kersa, Bijou dafa lii, Bijou dafa laa, da lay woo ba ci plateau di la toroxal, du loolu. Bijou def lii ñëpp apprécier ko, kooku mooy Bijou. Kooku doon def keroog émission boobu, kooku mooy Bijou, vrai Bijou baa ngi noonu. Bijou bi nekk confrontation du Bijou boobu bu xasee ba toog foofu noonu, li la sénégalais yi di wax di la ko jëwee, ragal la la ko wax. Moom sénégalais la comme ñëpp, comme ni ngi ñi ñuy toogee di la ko laaj nii sénégalais, yow yaa ngi sa xel nii léeg-léeg ñu invité Bijou loo xam ne yow danga yaa ngi koy wax sa biir kër de demooy confrontation. Noonu la demee. Bijou mi ñu gisoon keroog ci émission bi, kooku mooy Bijou, vrai Bijou bi kooku la. Waaw.
Tey boo ñu doon wax ci moom ay qualité wala li nga xam ci moom tey, lan ngay wax?
Li ma xam ci moom mooy nit ku baax la, nit ku mën a won nit pour nga avancer la. Bijou ku mën a jàppale nit ku kenn faalewul la. Moom noonu loolu la bëgg. Sama xarit bi daf ko doon wax sare maabo, yàlla na yàlla guddal fanam, jaay su sare. Sama xarit boobu dafa doon wax ne dafa sawar a gis ku yor junni, ku yor million moo may la junni. Bijou man émi togg bi ñu doon togg kaf lañ ko jëlee woon de, waaye man gis naa ci sama bopp de, macha allah, comme que je touche du bois. Maa ngi ci sant yàlla bu wér, ndax fan yi publicité yi ma ci am yëpp foofu laa ko jëlee. Fan yi yëpp yaa ngi gis ne yow sa bopp yaa ngi may woo tout le temps, tout le temps, tout le temps, may la maa ngi nii damay publicité, damay publicité. Yàlla mi ngi may dimbali ba produit yu bari, macha allah, que je touche du bois, maa ngi koy laal di ko publicité te émission boobu bokk na ci li ko waral. Ak beneen émission boo xam ne tourné naa ko avant émission bi di am, avant mbana bi di am, avant ñuy def émission ak Bijou. Man émission tourné naa émission mbana bi ba pare, émission boo xam ne togg lay def comme sous forme de Bijou ni mu ko defee, mais man duma ko defee noonu, ci quartier yi lay dem, mi ngi TFM. Tourné naa ko avant may def kiiw Bijou bi. Looloo waral bi ma paree ma kaawute ma sonn, parce que.
Dama doon tourner émission ba pare si sur lendemain bi nekk émission Bijou bi.
Ndax boo xoolee ci biir compétition bi, sa wax bariwu ci, stratégie rek nga doon demee.
Waaw, sama wax bariwul nag, man noonu laa mel, ndax man su ma gisulee ay nit yu ma yoo xam ne peut-être xaritoowuñu, bokkuñu jikko wala bokkuñu fu ñu yaroo wala musuñu miinante wuñu, dafa am benn tekk bu may def pour xam ñi ñan lañ. Voilà, man ku ma xam-xam ni gaaw maa dugg si nit, maa gën a baax, maa fi gën a mën a kaf nag, mais ñëw rek rentré si nit ki, doo xam nit ki lan moo nekk ci ginnaaw. Du dëgg, des fois nga rentré koo xam ne dafa am garde mu taxaw, des fois nga rentré koo xam ne boo ñëwee da ngay dugg. Te man duma kooku, man su ma ñëwee dama naan tekk, ma jàng, ma xool. Mami Cobra gis naa ko mu di ma tooñ sax, from Thiès, xale bu baax boobu, mu di ma tooñ neen bi may dugg sama doon njaab neen di bandi bandi napp xale naan ça va neen def, et ça va neen def, ça va, baal naa leen. Donc baal naa leen ñoom ñëpp. Voilà.
Ñu gis ni tamit famille Guissé Guissé dañoo xaw a jig jigéen, ndax bu ñu xoolee ki nga xam ne moo di Demba, tojoon nañ fi otoom, jékki-jékki affaire bi reprendre de même que tamit yow.
Waaw, man damaa jàpp rek ni man peut-être bi may gaare am na benn xale bu góor bu xaw a ñàng ni, yàlla na ma yàlla baal, bu ma dajal fii nii. Mais comme man duma ànd man kese, ànd naa koo xam ne peut-être kooku xam naa ni kenn duma agressé jëm ci moom, parce que tamit xam naa du dëgg. Peut-être kooku xam naa dañuy wàcc, bi ñuy wàcc dañ fa dañoo bàyyi waale ay sachet. Dama jóge woon ci tailleur, benn tailleur à la place, ma yor ay sachet. Léegi nag xam naa bi may wàcce sachet yi la foogoon ne am na yeneen yu si des, mu toj ko. Man loolu laa jàpp. Ki ma xel mati noonu mu taxaw, mais bon, peut-être ku mal intentionné la woon wala ku doon am lu mu sàcc wala dara. Mais oto ba ay seede rek a fa nekkoon. Xam nga génn naa fi ne leen fan si Sidi Diop la, parce que dama am artiste yëpp. Li ma lay wax, suñu ubbi woon léegi, suñu wàccoon léegi sama oto, ma wan la sama ay CD yi ma yore. Amul benn artiste buy woy Sénégal te yoruma sa way. Man du ma déglu sama bopp. Demba sama rak, benn wayam laay déglu, yeneen yi si des neexul, moo tax tuuti rek laa si déglu. Yaa ngi dégg? Léegi ki toj otoom dafay gis Demba di def clip yu bari, te Demba dafa bëgg clip. Demba génne na clip fan yi. Yaa ngi dégg? Li tax ma lay wax moom stratégie am, ñi koy topp nii, damay ragal ñi koy filmer clip bi ñoo koy jëlal, ñooy toj otoom, parce que Demba dañoo jàppee ni Demba dafa am xaalis. Demba yoru dara, Demba yoru dërëm. Man Demba sama yenn nit yi comme genre jaasu sare yi ñoo koy dimbale. Demba yoru xaalis. Kii toj oto bi, bàyyil toj oto bi, danga koy sonal. Ñun dañu am koo xam ne tubarkalla masàllaa, maa ngi koy nuyu de passage, Fari borom global pare-brise. Yaa ngi tojal oto ñoo xam ne tubarkalla, ñun fi ñu wéeru dafa dëgër. Heure boo ko tojee, barke Alaaji Malick, Fari defaraat ko ci jour bi. Global pare-brise la moo koy defar. Kon toj bi ngay toj amul sens, dañuy tardé rek. Mooy boo waree am leneen loo war a dem toj, mais oto Demba bi ngay toj, Demba yorul. Ay yow mi, bàyyil toj bi. Yow mi, oto yi ngay toj amatul xaalis. Oto yi dèjà dama lay wax, këyit nekkatu fa, xaalis nekk fa, seede. Te man ki tojoon sama oto, man fan si Sidi Diop la, parce que seede ba moom jël bàyyi na fa, déglu na ba mu des bu Sidi bi de ko yóbbu.
Day bari bu si.
Damaa wër bu Sidi ba son gisuma. Xam nga waxoon naa fi ne leen ki toj sama oto bi ba muy leer, naa xool ndax am fan si Sidi la wala fan si Waly la. Ma wër seede yi, gis naa fa seede Waly ak kele bi, gis fa seede Pape Diouf ak kele bi, gis fa woyu Viviane bi ak kele bi, gis fa seede Titi Aïda Samb, Demba Gise, ñëpp ne fa. Mu yóbbu sama woy bi nga xam ne moom rek laa bëgg te Sidi Diop da koy way. Su ma demee bay xaaddi man xalaat leenoo, su ma demee bay xaaddi man, woo naa sax njàpp di ko laajaat son boobu, mais ma wër-wër gisuma seede bi. Ma xam ni kon ki jël, ki duggoon sama oto sàcc, doon toj verre bi, fan si Sidi la.
Fan si Sidi la.
Parce que si woy boobu rek moo ko
su amee yaa ngi def ay jéego, maanaam def plainte wala soit kii.
Non. Doo def plainte, da ngay bàyyi rek ci loxo yàlla. Ki boo xoolee jëlalul la dara, man seede bi rek la ma jëlal. Te woy woowu su ma sañoon Sidi Diop, xam naa ne sax, I don't know, soo ko amee son boobu ngeen yónnee ma ko, même bu dee par vocal la. Su ma demee bay xaddi man xalaat leen, su ma demee bay xaddi man xalaat leen, loolu rek laa laaj. Laaj naa ko jàpp, woo naa ko ne ko jottali ma Sidi si woy boobu noonu. Boobu rek laa soxla, benn woy boobu rek, parce que ki jël ki tojoon sama oto bi dafa yóbbaale kel sa seede boobu. Gisuma ko, xam naa looloo ko neexoon mu jël ko.
Tey en tant que porteur de voix, tey lan la Pendo di waaj? Benn son boo xam ni ça parle de société, ni ñuy dundee, yàqante beeg demalante beeg wax ju sew
ji ko mu ñëw fee woy ba dindi loolu. Loolu kay dañuy ñaan yàlla rek kenn ku ne defar sa toogaay. Mais loolu moom waxuma ay woy mënu ko dindi fi ñu toll nii.
Nit ñi foo nga wayal leen loo xam ne de wax la, soit que gaaruwaale la, mbaa woyu mbëggeel la, yaa ngi dégg, mbaa woy boo xam ne dañ ciy toppaat di kaf, woyu kaf ngay woy. Mais bu dee woy boobu ngay xaar pour defar société bi, dégluwuñ sax loolu. Maa la wax léegi, dégluwuñ Sénégal. Bu dee loolu kese la, kon jaratul kenn di woy. Nañ dem déglu ji suñu papa Ndiouga Dieng, nañ déglu ji suñu papa Thione Seck, ay réseau rétrom, nañ déglu ji Youssou Ndour, est may dégg, wala Baaba Maal wala keneen.
Tey jii lan mooy projet ki nga xam moo di Pendo Guissé, maanaam lan lay waajal?
Waaw, man nag actuellement dama delluwaat ci li nga xam ne loolu moo nekkoon suma liggéey. Xaw naa break tuuti sax woy bi, maa ngi nekk ci ay publicité, parce que man loolu laa mës a liggéey ci àddina. Man publicité la ma ñëpp xamee, publicité laa mës a liggéey ci àddina, parce que jaar naa ci société yu bari yoo xam ne amaana sax léegi tëj nañu, muy Ensoa, jaar naa Publicom, jaar naa Sénico. Bari na ay publicité yu baree bari yoo xam ni def naa ko fii ci société yooyu, amaana sax nekkatuñ Sénégal. Publicité laa mës a def, mooy toog bind léegi publicité produit bi, ba ma ko yónnee léegi ma bind ko. Loolu don la bu ma Yàlla may. Du dëgg, mën naa toog léegi nii rek xalaat seen kii bi nii, lii bu doon publicité la léegi nii, ma toog nii rek bind ko léegi léegi nii. Loolu la ma Yàlla may. Donc te loolu defe naa ne moo ma gënal téeméeri yoon way yi, parce que ci laay gën a gis sama bopp. Loo xam da ngay dem dóor ko même pas une semaine, ñu fay la sa xaalis, nga ñëw dugg sa ruq toog. Dinaa wayaat nag, parce que maa ngi waaj dara. Peut-être ka ma war a waye, ka ma war a toogal waxtaan ak moom moo xaw a dëgër bopp tuuti, muy Serifou. Nit ku dëgër bopp ngi noonu, waaw.
Mais seen duo bi dafa marqué ba pare neex Sénégalais yi.
Waaw, loolu dio xol la. Dio xol la, ñu ngi ko créé suma kër bi ma dëkkee ci Cap Foire. Mooy Fatou Mbaye la ak Jali, moom mu ko doon déglu, man ma ko doon déglu, ñu daje. Serifou sama xarit la, maa leen njëkk a gëm ñoom. Man moo tax tout le temps nit ñi dañ ma koy laaj tout le temps: yow fu ñu la fekk sa oto Serifou rek ngay déglu. Parce que damay yëg-yëg ay wayam, ndax way xol, way ci xol lay jóge, comprendre nga, dem ci xol. Te Serifou li muy way ci xolam lay jóge, moo tax day dugg sama xol direct, parce que dama koy sentir.
Mais instant bii nii, est-ce que nekkul ni musique moo fayatul moo tax nga pivoté daw ci
Non, daw ma ci musique bi de, maa ngi ci kawam. Déggoo may la, ki ma war a waxal ci loolu ma war a def moo dëgër bopp. Serifou boobu ba léegi ñu ngi ci war a liggéey, mais da lay tegal ay yeneen. Xam naa dinaa mujjee gedd, seet leneen, seet keneen, parce que moom buñ toogee man ak Serifou yëpp ci wax, ci liggéey, ci musique rek la ñuy wax. Moo tax moom pour ma defandoog moom, pour ma génnee benn way léegi-léegi nii day yomb ci man. Dem ba taluma fi ñu toll nii dafay jëlee waa Mauritanie la jël fi ñu toll nii, ñoom la diw beurre Jadida bi. Yaa ngi dégg, maa ngi publicité sax Jadida te waruma, mais mi ngi jël beurre bi fi mu ne nii, ñoom la diw beurre bi waa Mauritanie. Demba taluma, mais Serifou ak Demba yëpp daf bari na lu may liggéey ak ñoom. Ñoom ñaar ñëpp ku ci njëkk a ñëw sama kër nii léegi nii mën naa génnee benn way, aw ma problème mu way, parce que dama fi way Alsane Mbaye Mané Mbaye. Donc loolu laa bëgg a def clip. Dama doon xaar sama yii jàll ma doog a def clip bi. Donc damay def clip bu Mané Mbaye ba pare, ndax way wu ma ko yéene la. Alsane Mbaye suma xarit la, ma way ko way wu ma yéene, way ko jabaram. Donc il faut ma def boobu clip ba pare. Su ma paree nag ma doog a def man loo xam ne pour man la. Mais publicité itam dama koy dekkal, parce que nag man loolu la ma ñëpp xamee, man publicité laa ma sa def ci àddina. Mais publicité ACT loolu yàgg na. Boobu fekk na xale juddoogun, tubarkàlla. Tem-tem boobu xale juddoogun, yooyu yëpp amatul. Léegi nag sama yoon boobu nag ma doon jël via togg Bijou Ngoné bi ak sama émission bu bees bi may def ak Bouba Ndour mbanali, loolu mooy waral publicité yi ma di ko defaat, parce que man loolu mooy suma métier, publicité mooy suma métier, bind ko ak way ko, taasu ko, way ko, loolu mooy suma métier. Si loolu laa bëgg a focaliser wu bu baax a baax, parce que way yi ma gis léegi ay kafa fi des, damay xaar tuuti ba dëgg gi ñëw ma dema ma ñëwaat, waaw.
Donc ñu ngi leen di rappeler que vous êtes toujours sur Univers Info TV. Tey nag ñu daal di ñëw fekk si fi nga xam ne mooy Pendo Guissé.
Galo moo ko Comme Galo xaritu Waly la, te Waly démb dama kon dañ ma lancé, dañ ma laaj benn message ne ma dafa may ne Njaay bànna yaa oto bu weex.
mu nekk gaa Galo.
Man leen rafet na, waaye man changement laa bëgg. Dama léegi daaw daf maa feeñu te oto bu weex la ma laaj, marque Kia wala Hyundai. Dëgg la, sama rakk la. Man xam nga man yi nit ñi di def, man di ko waxee noonu, man dama ko wax direct nii, du dëgg.
Dëgg la.
Sama rakk la. Dama bëgg a changer oto Waly, du dëgg. Dafa am sama benn xarit bu changé, ma teg ko bët, te ki changé Mercedes la changé, du ma wax Mercedes bi. Ki changé Mercedes la changé. Fi mu ne nii mercato laa def. Waly mercato naa rek.
Fa ma nekkoon dama faa jóge. Xam nga dama doon ànd benn waykat bu siiw, mais dama ko bàyyi fan yi dem ci Waly.
Wala moo tax?
Non, kooku dëkku sax Sénégal, du sax sénégalais.
Ah ok.
Dama ko bàyyi, dama doon ànd ak moom mu siiw loolu États-Unis, ñëpp xam ko. Rihanna. Sama xaritu benn bakken noonu, dama ko bàyyi léegi mercato, dama dem ci Waly. Léegi Waly su déggee lii ma wax dinañ di oto bi.
Incha Allah.
Waly c'est quoi, dama ko wax direct nii. Du ay kafu ma nag.
Dëgg la.
Parce que sama benn xarit daf ma teralee Ford. Du dëgg, ma yor ko nag tubarkàlla, ma fier ci lool ci Ford bi ma yore, mu neex ma lool nag tam, ndax fa mu jógee tax si jaasu sare. Mais Waly Seck lëg daawur mbay, man maamu waa Dakar yëpp, sama maam moo ma feeñu. Oto bu weex la ma wax, te marque bi Hyundai la war a doon, Tucson du consommé. Waly xam na li ma wax. Tucson, Hyundai Tucson bu weex wala Kia bu weex, bu ma ci am jël na doon weex rek.
Weex, macha Allah.
Waaw, Waly Seck loolu direct la te Univers.
Univers.
Galo. Ah, liw bi ngelaw li la. Galo doo dof de.
Du dof moom.
Li ma wax nii dégg nga ko bu baax, bëgg nga am dégg-dégg. Galo, yow laa yóbbante sax, yow Galo. Galo, ah, oto bu weex la de, Hyundai Tucson. Xam nga ci gént nga gént ñu wax la ba mu wax la marque oto ba Tucson bi consommé wul dara, ba pare nekk weex mbaa Kia, lépp lu muy doon na doon oto bu weex.
Merci beaucoup.
Maa ko yóbbante Galo, te bu leen dagg samay wax.
Déedéet, buñ ko dagg.
Bu leen dagg waaye bu dagg lii.
Kon tey ñu ngi woon fii kër Pendo Guissé di ànd si ak moom, mu nekk waxtaan boo xam ne rafetlu nañ ko torop, parce que boo déggoo kàddu yi dafay nekk loo xam ni ça lui tient droit au cœur, ci xolam lay jógee. Donc sans plus tarder, dama ko jox mu daal di tàggatoo, ñu daal di mën a tëj li nga xam ne moo di émission bi. Bu ko defee nag, comme moom porte de voix la, mu daal ñuy bàyyee benn kàddu boo xam ne tey jii nii ñëpp dañ ciy jariñu pour vivre la paix.
Waaw, la paix nag boo ko bëggee danga ko jiital sa bopp. Paix boo ko indiwul doo am paix. La paix si yow lay jiitu. Boo xëyee suba, boo tegee sa tànk, wax bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina seytaani rajim. Boo amee juróom-ñaari xobu laurier nga suuroo ko sa néeg bala ngaa génn te ñaan jàmm. Paix si nit lay njëkkee d'abord. Man paix dama koy am par force parce que damaa bëgg paix. Du dëgg, paix boo ko bëggee danga ko jiitale sa bopp. Da ngay wut jàmm, nga bëgg jàmm, yow nga am jàmm te nga yéene ñëpp jàmm. Addina bii nii dafa jeex ba pare, ku yebul na yéene boppam jàmm d'abord, parce que gis nga ku yéenewul sa bopp jàmm, yow doo am jàmm. Xanaa xamoo loolu? Jàmm soo ko yéene, yow bu ma la yéenewul tey jàmm, du ma am jàmm ba suba, ndax yàlla mooy borom jàmm ñi. Kon kenn ku ne na nga yéene sa morom jàmm boo bëggee am jàmm, te kenn ku ne na nangul moroomam. Ñàkk nangu moo sonal sénégalais. Ñun nanguwuñu. Benn gisee ngi ne di dem, suñ borom a koy def ci jaam. Te ne téereel ngëneel, téere ngëneel dañ koy judduwaale, sëriñ du ko bind. Yaa ngi dégg loolu? Téere ngëneel dañ koy judduwaale, sëriñ du ko bind. Diwa ngi ne di ñëw, suñ borom a koy dogal. Wally Seck ngi nee di ñëw, suñu borom a koy dogal. Pape Diouf a ngi nee di ñëw, suñu borom a koy dogal. Du liggéeyu nday, du barke baay, du yooyu yëpp. Xam nga lan la? Lu la suñu borom moo ñaale la. Sa liggéeyu ndey day ñëw rek doon tib yi ko téye, mais yàlla defar na ko ba pare. Kon nanu gëm yàlla te wóolu ko. Ñun gëm nañ ko, dañ ko desee wóolu, moo waral ñu nekk ci yii yëpp ñu ne nii. Waaye yàlla boo ko wóolu, xam ne lu am yàlla la, lu ñëw yàlla la, loo def yàlla la, loo mën yàlla la. Yaa ngi dégg? Après nga doog a doxal. Mais gëm yàlla daal mooy li wóor. Soo ko defee mooy li wóor, boo ko deful mooy li wóor. Gëm yàlla, wóolu ko mooy li wóor. Man loolu laa gëm. Maa ngi tàggu waa univers yëpp di leen wax su wax ci dëngee, ah man la, ndax nit kese la, waaye bu jubee lépp ci suñ borom la, du dëgg? Donc yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant, di wax ne Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, te nit ñi nañ bàyyi nit ñi ñu doxal, du dëgg? Ku ne ci yoon nañ ko bàyyi rek mu dox. Sidi Diop na seet leneen, nangu dogal. Ndeye Ndiaye dem seeti leneen, nangu dogal. Wax ju ñaaw ji am interférence bi, ñuy far fii génn, ñuy far fii génn, jaru ko. Parce que démb ku dégg papaam ni mu waxee rek nga war a tëj ba tëjji jot. Papaam tëj na lépp démb, nañ ko bàyyi mu doxal, xale la, nañ ko bàyyi mu dem yoonam. Sidi tam xale la, nañ ko bàyyi mu doxal yoonam. Wally Seck seen mag la. Wally Seck fii ci réew mi nii dafa exister par force. Ku bañ Wally boo yeewoo bul ndekkee suukar. Billaay wallahi wa taala, bu ko kenn bañ, du dëgg? Nañ ko nangu rek, li moom yàllaa ko may.
Donc merci beaucoup, comme ni mu ko waxee, vive la paix. Donc li leen fi indiloon, merci beaucoup. D'ici là, portez-vous très bien, abonnez leen, c'est la meilleure des pages. Merci, merci.